Waaw, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, sama gaay. Choumi TV mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi fekk na leen yéen ñëpp si jàmm. Mais continuer encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne nii yéenay door a teew ci page bi. Choumi TV mi ngi leen wax rek ne leen, sama gars yi, Choumi ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi xew ci réew mi, mais aussi particulièrement les séries sénégalais, surtout séries yi nga xamante ne moom la waa Even Prod di diffuser di ko jox sénégalais yi. Série Fasema ak aussi série Borom Kër. Doon naa chronique ci série nu mu tuddati, série Bété Bété, mais instant yi jeex na, ñu ngi ñuy may saison 3 bientôt. Bu ñëwee xaar leen ko Choumi TV. Choumi TV ñëw encore une fois, sama gars yi, pour waxtaanee ci nouvelle série bi. Ñu ngi ci épisode 2, série Borom Kër. Sincèrement, une série vraiment intéressante. Choumi TV ñëw pour waxtaan ceeg yéen. Yéen ñi nga xamante ne nag miin ngeen chaîne bi, chaque fois da ngeen di teew. Choumi mi ngi leen di nuyu, di leen wax rek, sama gars yi, vous êtes la re-bienvenue. Chaîne bi seen chaîne la, yéen a ko moom. Waaw, vous êtes la re-bienvenue. Choumi TV di leen wax rek ne leen, sama gars yi, ki xamante ne yaa ngi ci page bi, you know what I'm saying, Choumi dafa bëggoon, sama gars yi, ngeen bësal ko bouton abonné bi bu dee yéen a ngi door a ñëw, activer ma cloche de notification bi, you feel me, comme ça ngeen di mën a jot samay news à chaque fois quoi. You know what I'm saying, xam yenn jour laay def ay live, yenn jour laay def ay vidéo, affaire yooyu noonu. Waaw, yéen ñëpp maa leen di ziar, sama gars yi. Waaw, Choumi di leen rappeler aussi ne leen, sama gars yi, képp koo xam ne yaa ngi may seraan rek, saa booy seraan sama vidéo rek, bësal ma bouton j'aime bi. Waaw, sincèrement, bouton j'aime boobu noonu am na solo. Bouton j'aime boobu noonu moo may dooleel, mooy dooleel chaîne bi aussi, mooy tax yéen ngeen mën di ma seraan à chaque fois, parce que source de motivation la rek. Su ngeen di aimé loolu, daf may wan ni que man li may def intéressé na leen quoi. Vous êtes en train de faire des efforts aussi. Waaw, mi ngi noonu. Ñëwaat rek, sama gars yi, di waxtaanee épisode 2 bi, Borom Kër. Vraiment man je suis choqué, ah, vraiment, sama gars yi, série bi moom, série bi daf maa yéem quoi, parce que man dama ci gis ay surprise yoo xamante ne j'y attendais même pas. Sincèrement quoi, xaaruma ko woon, du ma leen nëbb nag. Instant yi damaa xaw a choqué wu sax ci benn côté. Ma ko ci benn côté, affaire bi damaa xaw a choqué sax, wóor na Yàlla. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag ñi nekkoon ci live bi démb, gis ngeen ni démb moom dama amoon ay problème technique. You know what I'm saying, dama amoon ay problème technique yu ndaw, mais mënu ci ñàkk, yéen a ma gën a xam. Comme gars yi lañ ma doon wax rek démb, am na ku ma ko bind ne ma technologie affaire yu jinne la. Waaw, te loolu moom lu ma gëm la quoi. Mais tey moom alhamdulilah, lépp ça va quoi. Waaw, lépp ça va quoi. Maa ngi sant Yàlla quoi. Yeah, maa ngi sant Yàlla. Waaw, Choumi TV ñëw rek pour waxtaanee ko, mais yéen a ma gën a xam. Comme que sama gars yi, yéen moom da ngeen di teew à chaque fois, nu ma def dama leen di nuyu quoi. Waaw, ma nuyu fii sama kulunaay ak sama tarkindaay yi nga xamante ne moom yéen laay bëggee. Waaw, xool fii Pa Modou Mbow, sama waa ji moom daa mel ni tey yaa fi jiitu quoi. Waaw, Pa Modou Mbow nee na ma "Hello bro." Waaw, Pa Modou, ziar naa la, ziar naa la, Pa Modou Mbow. Waaw, man daa mel ni sama commentaire yi sa démb ba ma fi amee problème technique, daa mel ni dafa am ay paramètres yu jot a changé quoi, wala sama bind yi sax dafa changé ci diggante bi. Amul problème, dinaa ko régler après bu live bi jeexee. Waaw, j'espère que ni mën ngeen ko lire nii. Waaw, Pa Modou Mbow nee na ma "Hello bro." Pa Modou, ziar naa la, ziar naa la, mon frère. J'espère que ni yaa ngi si jàmm. Waaw, nuyu naa la bu baax a baax, mon frère. Welcome back to the channel. Yow moom sama frère nga quoi. Ñu ñëw fii Ala Accu, moom daf may bëggee, moom it ci page bi la bokk, ci abonné Choumi TV la bokk. Nee na ma "Salut bro." Waaw, salut mon frère, maa ngi lay nuyu bu baax, Ala Accu. Yow moom da ngaa yàgg ak man quoi. Welcome back to the channel. Waaw, ñu ñëw fi Abdel Ñing. Abdel Ñing nee na ma sama waa ji, ziar naa la. Waaw Abdel, man it maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaw, sama waa ji, ziar naa la. Yow tamit chaque fois da ngay teew quoi, ci abonné Choumi yi nga bokk. Maa ngi lay bëggee bu baax. Waaw, ñu ñëw fii Kumba Marème Gueye. Kumba Marème Gueye tamit dama koy gis ci page bi lu bari doole. Waaw, lu ci bëri day teew ci live yi. Nee na "Salut Choumi." Kumba Maram, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay nuyu bu baax Kumba. J'espère que ni yaa ngi si jàmm. Waaw, ñëw fii Walimata Sall. Walimata Sall sama jigéen la, moom chaque jour nii la may nuyoo. Waaw, ça va lay bind, may ma loxo beeg kër bi. Walimata, bëggee naa la. Waaw, j'espère que ni yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Maa ngi lay bëggee. Waaw, nuyu naa la bu baax. Ñu ñëw fii Biba, moom tamit ci abonné yi la bokk. Il est toujours là quoi, toujours consistant. Nee na ma "Salaam Choumi Family TV." Waaw, salaam Biba, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow. Welcome back to the channel. Waaw, ñu ñëw fii sama waa ji Basa Coulibaly, borom chaîne bi. Nee na ma "Asalaamaaleykum Choumi, ziar naa la, jumaa mubarak ak internet yi." Waaw, fàtte naa sax wax jumaa mubarak.
Yéen a ma gën a xam. Waaw, di leen wax sama gars yi ne leen jumaa mubarak. Basa, maa ngi lay ziar. Waaw, yow moom kenn dootu la présenté ci page bi quoi. Yow ak Pa Modou Mbow, mën naa ne yow, Pa Modou Mbow, Walimata Sall, kenn dootu leen présenté ci page bi honnêtement. Waaw bro, maa ngi lay kontaanee, di la wax tamit jumaa mubarak, di ko wax képp kuy seetaan Choumi TV, di ñaan bésu vendredi bi lépp loo xam te ne bëgg nañ ko rek, Yàlla nañ ko suñu borom tabaaraka taala yombal, jéggal ñu suñu bàkkaar. Bés bu màgg la, bépp soxla bu ngeen ci am rek ñaan leen ko ci, suñu borom dafay nangu ñaan bésu vendredi. Waaw, di leen bëggee. Ñëw fi Mouhamed Ibnu Ismaël, moom tamit ci gars yi la bokk, nee na: "Salut Choumi, hors sujet, vidéo bi nga defoon si clip Iblis da nga ko supprimer." Waaw, vidéo bi ma defoon ci clip bu Iblis mooy chronique Ngaaka Blindé bi, supprimer ma ko quoi, supprimer ma ko, mais dama ko def privé, dama ko def privé. Su fekkente ne vidéo bi intéressé na leen, ngeen bëgg di ko seetaan tamit, mën naa ko débloquer quoi, mais supprimer ma ko, dama ko def privé rek. Waaw, dama ko def privé rek, mais supprimer ma ko. Waaw, vidéo yooyu nag dafa bëri woon ay saaga ak ay yu kenn xamul quoi, commentaire yi xam nga rek yéen mu gën a xam, dañ maa saaga ba mu sonn. Ñëw fi Kumba Maram Gueye, sama jigéen Kumba Maram Gueye, nee na: "Je veux 1 million d'abonnés pour Choumi TV en attendant les événements." Amin, amin, loolu mooy am sax, loolu mooy am, loolu mooy am sama gars yi. Message bee nga noonu Kumba nag, yéen la ko bind. Waaw, parce que Choumi mënul abonné ci page am, yéen a ci mën a abonné. Kon yéen nag yéen a mën a yóbbu chaîne bi 1 million d'abonnés ci ay partage, ci ay commentaire rek fu ne. Kon Kumba mi ngi noonu, message Kumba bee ngi noonu, nee na: "Je veux 1 million d'abonnés pour Choumi TV en attendant les événements." Incha Allah, incha Allah dina nekk neexee suñu borom. Waaw, fii Bassa Coulibaly nee na: "Ah oui gars yi, de la force à Choumi sur le bouton j'aime." Si, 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 am na ci solo sama gars yi, am na ci solo lool, parce que tamit xam nga effort yi yombul quoi. You know what I'm saying? Je fais toujours des efforts, ñëw ak lu mu xat-xat-xat, yenn saa yi sax ma feebar xaw a ivre tuuti sax, mais yéen a ma gën a xam, dama koy nëbb, dama koy nëbb, ñëw def pour live lépp pour bëggal leen. You know what I'm saying? Waaw, mooy loolu daal, kenn mënu wax lépp. Yenn saa yi yaram bi xaw a jagadi, mais da nu mu bon bon damay teew. Kon sama gars yi, dee leen ma may j'aime bi, am na ci solo quoi, daf may motiver quoi. Bouton j'aime boobu noonu nag, am na ñoo xamante ne dañu foo ni suñ la ko mayee rek da ngay am xaalis. YouTube fayul kenn ci ay nombre de j'aime wala ay nombre d'abonnés, te gis ngeen samay nombre de vues sax bëriwul. Kon tey jii youtubeur bi bu continuer di chroniquer rek parce que dafa motiver wu. Dama koy def par amour, dama koy def par passion. Waaw, bouton j'aime boobu nag day motiver chroniqueur bi, day tax mu xam ni li muy def nii am na ñu mu neex. Waaw, loolu kese la quoi. Waaw, ñu ñëw fii Mouhamed Ibn Ismaël nee na: Doo ko débloquer s'il te plaît." Si, amul problème, comme que wax nga ma ko, dinaa ko dindi. Waaw, sûrement su sama laaya bi jeexee, su ma ko fàttewul rek, après boo duggee ci page bi di nga ko gis, dinaa ko débloquer incha Allah, amul benn problème. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi di leen nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, di leen wax ni lépp ñëwaat na normal. Démb dama amoon ay problème technique yu ndaw rek, mais lépp normal aan la. Waaw, léegi ñu waxtaanee ko fii. Vraiment épisode bu ma yéem laa, man dama xaw a choqué wu sax quoi. Wóor na Yàlla, dama xaw a choqué wu, surprise grave laa fi gis.
Néegu jaas gën a metti le amul gën a bes le borom kër bul.
Maman, maman, sama papa, maman, sama papa, maman. Oui, maman, sama papa, sama papa.
Rokhaya, looy def?
Maman, sama papa dem na.
Bàyyi leen jooy waay.
Oui, sama papa dem na.
Tuddal Yàlla, tuddal Yàlla.
Sama papa dem na.
Jugal.
Man koy sincèrement nag, ñu ci bëri ci yéen sama gars yi, yéen ñi ma doon seetaan ci premier épisode bi, wax naa ko, nee naa moom moo ma gënoon marqué quoi, jour bu paa bi génne àdduna. Sincèrement, soo duggee ci famille moom, à chaque fois borom kër gi, su ko Yàlla suñu borom dimbalee mu am ay doomu jigéen, di nga gis ne dina ci am doomam boo xamante ne moom la ci gën a bëgg, wala doomam bi moom paa bi lay gën a bëgg. You know what I'm saying? Te moom ni ma ko gisee nii sax, dafa mel ni mooy caat quoi. Vraiment, te ku ne xam na ni doom bu jigéen bu dee caat moom day bëgg baayam. Waaw, loolu ngeen gis fii rek, effet boobu la def fii quoi. Vraiment dafa daw yaram. Waaw, ku mën rôlam la nag quoi, ku mën rôlam la. Xam naa nag gars yi série bi moom mën nañ jooy trop. Xam naa ci loolu quoi, xam naa ne mën nañ jooy trop moom.
Waa ji jaaxle saboota doo sutura xaweetu.
Njaboot gi tas ak sàggeeku borom kër
Sincèrement aussi dama gis ni aussi dañoo réussir séquence yi quoi, parce que tey soo leen xool ñun au Sénégal, à chaque fois bu dëj amee, you know what I'm saying, dans une famille, dans une grande famille, nit ñi, surtout jigéen ñi quoi, jigéen ñi moom, góor ñi sax mën leen motiver, mais jigéen ñi kenn mënu leen motiver. À chaque fois bu dëj amee nii, ki génn àdduna doon ku marquant ci biir famille bi, waaw, yéen a ma gën a xam, dañuy yuuxu, dañuy jooy jooy yu métti. Ah, waaye mën nañ seen rôle nag, ñoom xam naa ci loolu.
Da ngeen ko gën a bëgg suñu borom.
Xoolal seen jooy yi ngeen di jooy, seen jooy yi ngeen di jooy du jariñ ci dem dara. Tudd leen Yàlla te bàyyi seen jooy yi. Kenn ku nekk ci ñun am nga lu la naqari, mais lii rek la wu dara. Eh yow góor nga ah.
Waaw, ñëw.
Góor nga ah. Eh. Xam nga.
C'est une situation boo xamante ne nag ku ko dundul mënoo ko nettali de, situation bu metti la mais.
Njaboot bi Yàlla moo la ko jox waaw. Bu yeewoo di xalaat ndax njaboot gi lekk nañu.
Sama sàcc bee ngi nii man.
Njaboot gi regg nañu.
Man nag sama gars yi ba léegi jàpp ko ma turi nag, yéen a ma ciy dimbali rek, jàpp ko ma turi ba léegi.
Am nga njaboot, am nga àdduna, Yàlla mooy dénkaane, def na la boroom.
Waaw, ma ne ko ci ba léegi jàpp ko ma turi nag, mais sama waa ji moom yéen a ma gën a xam. Waaw, famille boo dugg nag, lu mu bon bon dina am ku mel nii quoi, quelqu'un boo xamante ne lu Yàlla xam doy na. Waaw, mooy loolu, te lu ci bëri nag sooy xool moom mooy doon yaakaaru yaayam ndeysaan.
Eh waaye daw Sàmba. Yow de doo dégg Juufa ñoxo baay Sàmba borom gaañ, yow de Juufa ñoxo baay Sàmba borom nelaw yu rëy waa am.
Yaa ngi doog a
Ëmma dina ma rey benn.
Waaw, mais comme réglé naa la affaire bi ah, mais du ma tëdd tey noppalu ko dallu dépp laa la jox dépense wala.
Yow eh may ma sama jàmm, yow li nga ma jox démb nga nelaw ba heure bi.
Waaw, léegi man li ma ci jaaxal, yow 2500 nga joxe dépense, 500, 500 nga jox sa yaay dépense, te yow ci 500 yooyu ñun ñëpp xam nañu nan nga ko lijjantee. 2000 francs yi da nga koo sàcc. Man maanaam maa ngi naan 2100, ndugg la ko jox ak 100, ndugg ak 100, ndugg bi ñëpp xam nañ da koo sàcc. 100 yi sax man góob da koo liggéey quoi, sincèrement. Waa léegi yow dépense bi nga joxe woon démb, mère bi dugg ci waañ bi togg la ci añ, ñun ñëpp dégg nañ fi démb nga koy laaj bëjëg, naan ko bul fàtte bëjëg, mu toggal la bëjëg bu saf-saf nga lekk ba tourné. Léegi ñu yeewaat suba, yow nga war a lijjanti sa yaay beneen dépense, naan ko joxe naa ko démb. Non, man ba waa ji dina ma rey quoi, kii moo neex.
Yow boo ci dollee dara doo nelaw 3 fan kon. Sama morom yëpp xëy wuti lu ñu am. Ëmma damaa jaar seen place ndax gisuma la nga jaar fa nuy si ma, ñun ma liggéey si woo tey. Nga tëdd ba sa ginnaaw tàng, nga war a yeewu ne da ngay sël mu nànk, xaar lekk gi taaje, nga daal di ñuux ba jàll jàmmal la. Avec ça nga ne yow danga may teral. 400 ngay nelaw ba heure bi. Xam nga lan laa bëgg nga xam ko, man duma sa morom. Yow de nuru woo sa baay ba.
Waaw yaay booy.
Sama góor ga day keppaar gu teel a daanu rek laay jooy. Nam ma woon benn keppaar bu may féexloo. Tey laa ko ñàkk nag bay toltalaan ci geppaari garabi jàmbur. Ma defoon na yow yaay màgg dimbale ma. Yow yaay xool coono bi ma daj. Nga concentré wu seen atelier bee sa métier mee. Ëllëg nga am sa atelier comme ñëpp. Daggal ma samay buumi gàcce. Ku ma xool xam ne man mi doon caraxu maa koketu tey, wala man dañu fiis sama bopp bii di xëy di dang-dangi di jaay maa tagalu tey. Waaye yow day xalaatuma ko ci yow.
Momo, est-ce que doo ko génne? Momo, est-ce que kii doo ko génne?
Non, sincèrement situation yi moom saa bu xëyee ci biir famille bul jéem a xool kan nga ciy génnee, parce que mënoo ci génne kenn, ay jigéen lañu. You know what I'm saying? Soo leen fàttaliku premier épisode bi ba mu ñëwee di ci chronique, wax naa ko, nee naa jour bi waa ji génnee àdduna, ngeen gis Momo yëg ko, ñu envoyé ko message, mu war ko informer aawam bi. Gis ngeen ni mu réagiré, ne bul sax sonn, ay jigéen lañu moom, jigéen moom saa bul fa sax nekk di yéen góor ñi kay yéenay dem yéeg ci kaw, ngeen toog nekk ensemble, ngeen bàyyi leen seen jooy, parce que kenn mënu leen teree jooy.
Waaw, jigéen rek jaay, jigéen de booy bu dëj amee day yuuxu, booy bul sax sonn, mënoo ko tere. Waaw, ñu ñëw fii, Khadija génn. Khadija, nuyu naa la. Dafa mel ni ñëwoon na avant ci page bi quoi. Nee na ma, nee na mon père, ma vie, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Amin, amin, amin. Ak képp ku am papa, képp ko sa papa di dund rek ak sa yaay, yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Amin, amin. Khadija, yàlla nañu gudd fan. Ñëw fii, Bassa Coulibaly nee na Rokhaya, elle joue très bien son rôle, chapeau à Even Prod. Waaw, macha Allah nag, macha Allah, comme lu may à chaque fois rek ne Even Prod moom yéen a ma gën a xam sama gars yi. Waaw, man mosuma leen gis ñu tànn acteurs yoo xamante ne ils ne sont pas qualifiés, you know what I'm saying, ci seen ay, you know what I'm saying, ci seen ay série quoi. You know, moom ngeen may dégg ma koy wax série Bété Bété ak Père Ndiaga Thiam saa neex ne sincèrement man su mi dama gëm ni rôle Père Ndiaga Thiam ci série Bété Bété, su Even Prod recruté woon beneen artiste bu dul Saneex, je ne pense pas que dina ko defee comme Saneex ni mu koy defee, sincèrement quoi. Chapeau à Even Prod, man. Ñëw fi, Pa Modou Mbaw nee na ëmm papaam dafa amoon xaalis, frère am bi tëdd si. Ok, c'est que nag dafa mel ni nag film bi moom loolu la quoi, affaire de ay lekk xaalisu jirim, affaire de ay miraas fii dugg na fii génne xaalis la daal, lu jëm ci xaalis la. Loolu moom ñëpp gis nañ ko quoi. Ñëw fii nga ne ma fii Amadou bàyyi dóor. Non, moom kay du ma sa bàyyi dóor, dóor kat la, dóor kat la, lu mu romb day dem. Te su ma jub yaayam ji moo gën a xam sax, yaayam ji xam na loolu bu baax, xam na ni doomu jubul quoi en fait. Waaw, léegi sama gars yi, ñu jéem avancer séquence bi tuuti rek ba jóge ci jooy fii, parce que xam nañ ay jooy kese la. Léegi ñu sooy xool Even Prod dafa créer séquence boobu uniquement, you know what I'm saying, pour wane gars yi bu ñu génnee àdduna biir famille ni muy mel quoi. Mënuñu concentré wu ci jooy yi, nañ ci ñëwaat ci kanam. Ñu déglu fii ëmm ak yaayam ji rek.
Dina sax lu ñu dal moo ñu ko teg ginnaaw Yàlla. Moom sax heure bu xëyee moom dina fanaanoon nafar kan la war a xëy teg dil triande ko am la mu bëgg am amam di yokk. Yow nag nga gën a tëdd fii nga defe ne lii moom nga may jàppale. Sa ñaar rakk yi bul fàtte ne maa leen di fayal seen jàng, ci sama njaay mi laa koy defe. Néeg ak pantre bii maa koy fay. Ëmma kër gi moomuñu ko, kenn mayuñu, kenn abaluñu, bu ñu fayul dañuy génne. Doo xoolaat sa bopp, doo jéem a am jom.
Non, gaan bi kay mi ngi noonu rek doom ji.
Nii de boo ne continuer moom nga xam ne lépp dëgg la.
Ku bëgg dara foog mu def dara, ku amul dara warul xeeb dara.
Waaw, mais sincèrement tamit mun naa confirmer ne que du question que ni tam dafa ñàkk jom, parce que Sénégal bëri na fa gars yi mel nii quoi. You know what I'm saying? Sooy xool tamit, mi ngi ak métier mécanicien la, mécanicien métier la comme métier. Gis ngeen ni day yeewu tam dem ci place ba dem pour dàqante, bu fay jëlee 100 sax mu jëlee fa 100, moo gën sàcc quoi, moo gën sàcc bi muy def. Mais juste pour vous dire rek ne leen Sénégal, ça ne va pas dire que ni ko góor bu yeewu mënul yaayam rek dafa ñàkk jom. Non, Sénégal bëri na fa ay góor yoo xamante ne bu Yàlla, you know what I'm saying, bu seen mbir sotti woon dañuy teral seen yaay. Fii ñëpp a bëgg teral seen yaay. Amul benn góor bu bëgg ñàkk jom, rawatina ngay taaw, ngay sa taaw yaay tamit quoi. Yeah, loolu laa gis. Mère bi boo ko xoolee sax xam ne ndeysaan amul doole meen. Ñu xool fii, ñëwaat fii.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ngi leen di balu àq. Ah, di rafetlu teewaay bi. Imam, jërëjëf. Àdduna nag lii la mbokk.
How to use AutoQuote Explorer. First start a quote.
Yéeme na, yéeme na. Ma ne ko ci yéeme na man.
Lii la mbokk di jëriñ. Bu ñu amee bànneex ñu bokk, bu ñu amee naqarit ñu bokk. Ndax lii wane na ni kóllëre gi ngeen amoon ak suñu waajur bii fi jóge, taxawaay bi rafet na, macha Allah, yal na leen Yàlla fay. Jërëjëf. Kàddu yi may jël nag, maa ngi koy jël ci sama tur ak turu famille bi, ndax sama papa dafa am baat yu ma dénkoon. Lii nag mënuñu ci dara,
Mbiru Yàlla la. Jooy yeeg yuuxu yeeg yépp mënu ko dellu si. Dañ ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, fi mu nekk gënal ko fi mu jóge. Bi ci topp nag mooy dañoo bëggoon, comme dem nañ ba ñëw, ñu ñaanal ko, yemale lépp tey. Amul 3 fan, amul 8 fan. Bis bi yëpp tey lañ koy yemale. Bu ñu añee daal, ñu ñaanalante, incha Allah. Kontaan nañ ci yéen, jërëjëf, ndax lii la góor gi bëggoon te lii it la ma dénk.
Yow Mamadou Fall, yow yow fu yow sa papa laay toog, sa papa Mor mi ngi ne ngay jël di wax au nom de la famille. Kan moo la yónni? Réglé la. Maa bëgg nga dem toog, nga yem fii, doo fi kilifa.
Waaw, mais ñu ci bëri ñun gis nañ ni, ñun ñëpp gis nañ ni ba père bi doon gaañu moom la woo sax, te pourtant ci biir famille bi am na yeneen góor yu fa nekk. Gis nañ ni père bi am na doom bu góor bu ndaw, mooy booy bu def rasta bi. Gis nañ ni aussi am na ñu mu bokkal Serigne Ngagne, dama fàtte turam ci biir film bi quoi. Ñoom ñëpp am nañ cër ci père bi, te pourtant ba père bi feebaree nekk ci hôpital bi, woowu leen ñoom. Waaw, man kay Choumi gisuma benn problème bu nekk ne xam nga mu war a jël kàddu, war a mën a wax quoi aussi, ba pare muy doomu père bi teg ci.
Du ma sa yaay, dimbali ma. Du ma sa yaay, ay ma jàmm yow. Naa fekk moo la rey yow. Du ma sa yaay laa wax. Boo bëggee yaay, da nga koy dem wëri ji. Boo bëggee looy organiser ay dëj, nga dem wëri sa ndey.
Aïda.
Yaa ngi dégg baax la ma wax.
Aïda, bàyyi.
Lii mooy lan?
Aïda, bàyyi.
Dama koo jur, bàyyi ma waay yow, ma wax ci dëgg.
Aïda, toogal, bàyyi.
Lii lan la?
Aïda, ne cède pas à l'émotion, s'il te plaît.
Xoolal, maay dëj ba mu neex laa wax. Dinaa dëj ba 40e jour, xoolal ma xool loo ci mën.
Waaw, Aïda, toogal. Waaw, léegi toogal. Aïda, toogal.
Toogal. Bàyyi ma yow, may ma jàmm de yow. Hypocrisie moo la rey yow.
Aïda, toogal. Aïda,
Looy décider yow?
Yow, est-ce que nit nga?
Looy décider?
Yow, est-ce que nit nga yow?
May ma jàmm yow, lii war nga koo wax te Naa fekk.
Yow yaa bon. Yow yaa bon.
Yàlla yéen tamit.
Ma fees yow.
Salaamaaleykum.
God damn. Waaw, kon dafa mel ni père bi, c'est que père bi nag moom secret yi mu nëbb dafa bëri de. Mais que man Choumi, lii mooy sama problème quoi, man lii mooy sama problème quoi. You feel me? Lii rek mooy sama problème. Mu saa ko wax ci série Bété Bété ne pourquoi yéen waajur yi, you know what I'm saying, yéen bu ngeen def benn affaire du ngeen xool seen diggante ak seen borom, te aussi doom nawle la quoi. You know what I'm saying? Man je ne pense pas comment ça fait nga mën a jur doom mu dem ba doon magum jëmm, doon punkalu magum jëmm, dem ba am yenn âge war a toll ci am jabar ak doom, ngeen nëbb leen yenn secret yi quoi. Ngeen dem ba toll ci diggante dund ak dee, dem ba dee waxoo leen dëgg bi. Yu ci bëri seen gis ngeen ni mun naa ne même situation bi moo xew ci série Bété Bété, diggante mère Issa Ndiaye ak Fodé Mbaye si seen doom Ibou. You know, Ibou dem na ba am 50 ans, am doom bu am 20 et quelques années, ñu nëbb ko ni Fodé Mbaye mooy papaam. Mais pourquoi yéen parents yi Sénégal, yéen mënoo leen responsable quoi, ngeen respecter seen doom yi, xam ni seen doom yi laaju ñu woon pour juddu. Ñu ci bëri ci seen doom yi, ils n'ont jamais demandé à naître. Yéen a def li ngeen def ba indi leen fi. Kon respecté leen seen njaboot yi quoi. Mais yéen da ngeen di jur ay doom sax foo ni pôlu mbalit ngeen jur quoi, ba pare teg leen. Ngeen gis ci yenn saa yi ay waajur yoo xamante ne dañ lay jur sax, mais ci biir jur bi ñu lay jur dañ lay sonal benn sonal boo xam ne foo ni yow da nga am àq boo leen war a fay. Ñu ci bëri si yéen dégg ngeen ma mës naa ñëw wax ko fi, man ni lu ci bëri sunu yaay dama leen di blâmer yenn saa yi. Yenn saa yi ngeen dégg sunu yaay bu ñu bëggee, suñu bëggee poñe seen doom yi naan leen ay man maa sonnoon ci yow, yaa ngi dégg, nga nekk xale sànniwuma la, nga doon jooy guddi, kenn mësula lijjanti, di ma puub, di ma saw, ma lay laab. Te pourtant je ne le dis pas pour manque de respect, mais tey jii sa yaay jooju di la wax loolu, moom sooy xool moom même yaayam da ko defal. Ñu ci bëri si ñoom juddu ñu rek seen yaay bàyyi leen noonu de, leen a toppatoo, teg leen dans de très bonnes conditions ba ñu màgg. Yow demandé woo pour juddu, ñoom ñoo la fi indi. Mais pourquoi yow boo demee ba màgg dañuy jël benn pression sociale teg ko sa kaw, foo ni yow da nga leen war a fay benn bor par force quoi? Sincèrement, Sénégal am na ay waajur yu bari yu amee seen njaboot yi àq meen barki alxuraan. Waaye léegi ñu ñëw fii ñu liir fii, xool kii dem ba doon magum jëmm ci biir famille bi, foo ni ñoom ñëpp a bokk ndey ak baay, nga nëbb ko ni que kii yaayam la, mu génn toroxal ko nii quoi. Lii dafa garaaw, yeah, lii dafa garaaw men. Mu ñuul fii Pa Modou Mbaw nee na Choumi, xam naa ne bu maire bi waxee ne jurut booy bi soxol neexut. Non, man kay affaire bi daf maa choqué sax, affaire bi daf maa choqué ba ma koy seetaan man. Parce que Koulibaly, Choumi c'est Laye Fall. Ok, Laye Fall quoi, ok, yoo xam naa fi ngay waxee. Kumba Maram Gueye nee na pourtant maire bi wax na ko dëgg, dafa waroon waxtaan ak xalifa yi, dafa waroon waxtaan ak kilifa yi ba pare.
Waaw, mais tamit loolu dara nekku ci, moom ci boppam kilifa la. C'est que man je ne pense pas sax que dafa jël kaddu juste parce que dafa manqué de respect kilifa yi, mais papaam moo ko digal. Soo leen fàttaliku mooy ba papaam tëddee ci lalu hôpital bi, ñetteelem bi ñëw ci biir hôpital bi di ko seet si bi un avant ñetteel bi ñëw, papaam dafa am lu mu wax ak moom, ne ko dinaa la am lu ma la dénk loo xam ne yow yaa leen koy wax, ñoom yow yaa leen koy xamal. Kon moom loolu moo ñëwaat ci boppam, mu foog ni que moom am na autorisation pour mën a wax. Mais sincèrement lii moom gisuma ci dara quoi. Xale bu ndaw sax bu sa papa génnee àdduna am nga droit wax. Nit ñi liberté d'expression fépp la am, man. You know what I'm saying? Gisuma benn problème bi ci nekk. Waaw, ñëw fii parce que Coulibaly nee na, ah, nee na woon sax Aïda Ndiaye mi ma gis de mooy raw Khadija ci xaalis. Nga dëgg de, Khadija xaalis moom problème kese la woon, man. God damn, mais kii ma gis ni kii moo gën a wex Khadija foofu. Yaay la, kii moo gën a wex Khadija, mère bii rek. Yaay, mère bi de du maye dara. Waaw, ñu ñëw fii Issa Cissé, Issa Cissé, Issa Cissé nee na l'ennemi la, l'ennemi la, elle a tué son mari, elle est très mauvaise, les hommes meurent tout le temps à cause des femmes, ce gars-là est le confident de son père, elle est la vipère de cette famille. Si absolument, mës naa ko wax ne coow lu bëri day rey borom kër, men. Borom kër yu bëri bu ñu dee coow moo leen rey, rawatina coow guddi. Xëy na coow bi passé rek doon coow guddi, mais coow la rek, coow moom day tax borom kër di gàtt fan. Waaw, ñu xool fii, nee na Aïda assure très bien son rôle, mais sa méchanceté risque de blesser plus d'un. Billahi non, moom kay xam naa ne dina heurter ñu bëri ci film bi. Ah, te sooy xool nag Sénégal nag dëkk la boo xam te ne dafa naqaree jouer film. Gis ngeen ni Soumboulou Bathily ba muy tourner série Bété Bété première saison bi, gis ngeen liñ ko clash, lu ne dégg na ko ci ay wax yu ñaaw, te pourtant dafa mën rôle am rek. Sincèrement man Choumi dama gis ni que bu gars yi critiquer rek parce que daf ko réussir quoi. Mais Sénégal yéen a ma gën a xam. Ñëw fii, mon ami nee na asalaamaaleykum Choumi et team Choumi TV, juma mubarak. Waaw mon ami, welcome back to the channel, ziar naa la, kontaan naa ci li mu la gisaat sama jigéen. Pa Modou Mbaw nee na lu mu wax dara nekku si, papaam moo ko ko wax. Si absolument, gisuma benn problème bu ci nekk, papaam moo ko sant men.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Mbay. Mbay, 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 Mbay. Mbay, na nga def?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Naka coono yi?
Alhamdulilah.
Jërëjëf Mbay.
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Bismillah, toogal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi rek.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant Yàlla.
Tabaarakallah.
Naka njaboot gi?
Naka waa kër gi?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah Mbay.
Maa ngi jégalu de.
Déedéet, amul solo.
Ci gëj a gise bi.
Amul benn problème.
Ndax du yoon.
Dëgg la.
Maa war di ñëw di la nemmee.
Oustaz Modou Fall, Oustaz Buzz.
Macha Allah.
Waaw, tey nag dama ñëwoon pour indi suma participation ci daara ji.
Oustaz Modou Fall.
Ndax jamono yooyu ci ginnaaw dama dégg ni am na ay manquement yu am ci daara ji. Te yow waroo yore daara. Ñun ñu dëkk ci gox bi. Muy manqué dara te du ne fi. Loolu du yoon.
Macha Allah.
Nga nekk dëkkandoo bu baax.
Jërëjëf.
Moo taxoon ma ne faaw ma ñëw.
Macha Allah, jërëjëf.
Pour andi sama participation.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf, jërëjëf Mbaye, jërëjëf.
Ci daara ji.
Jërëjëf. Jërëjëf Mbaye. Macha Allah Mbaye.
Waaw, sincèrement nag man Choumi dama gis ni sax li gën a waral ñu indi Oustaz Modou Fall ci séquence bi, ñun ñëpp xam nañ ni dañuy dégg ay coow que ni Oustaz Modou Fall aussi dafa am daara Sénégal. You feel me? Xam naa ne loolu moo gën a waral Even Prod sélectionné ko, te ce n'est pas la première fois sax ngeen gis maison de production bi sélectionné ay oustaz ci seen ay série. Def nañ ko ci série Njabar, parce que Njabar série la boo xam ne da doon yeete. Lu ci bëri bu ñuy yeete aussi loo xamante ni diine moo koy àtte. Soo leen xool Even Prod dañu xarañ quoi, dañuy indi oustaz boo xamante ne am na xam-xam ci loolu. Waaw, sincèrement pour ñi nga xamante ne dañuy critiquer aussi maison de production bi, pour ñu xam ni que Even Prod du lépp lu mu génn rek pour yàq société la. Lu ci bëri lu ñuy jouer dañuy yeete, dañuy jàngale.
Enveloppe bii nag 800 000 la. Waaye dama koo xeeb lool, damaa rusoon sax ñëw nag.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf.
Xeeb naa ko lool.
Jërëjëf Mbaye.
Ndax yow lépp lu la waay jox.
Dëgg la.
Ci diine. Mérité nga ko.
Macha Allah.
Ndax liggéey nga ko ba.
Jërëjëf.
Tey nag dama ne woon naa ñëw.
Wallaay Mbaye.
Pour sàkku si ñaan.
Macha Allah.
Ndax umpale woon ni maa ngi xëccoo maire bi ci gox bi. Ma bëggoon rek. Ah, boo demee ci jàkk ja, nga bàyyi ma xel rek.
Incha Allahu rabbi Mbaye.
Ñu fasaale ñu ci bu baax.
Incha Allahu.
Xam naa ne mbir moom bu sottee, di ngeen xam ne am ngeen maire.
Macha Allah, macha Allah Mbaye.
Ndax jàppale la.
Dëgg la.
Lu ma war la.
Dëgg la.
Ah, man de Choumi, sincèrement dama gis ni sax yow boo demee ba yóbbu xaalis ci daara da ngay def tax te Yàlla tax. Sincèrement quoi, mais yow li nga def nii rek defoo sax te Yàlla tax quoi, da nga mel ni da ngay ger.
You know what I'm saying? Parce que dégg ngeen ko muy wax ay affaire de ay mairie bi lay xëccoo, tax nga yóbbu xaalis bi toll ni 800 000 francs ñëw pour jox ko borom daara ji. You know what I'm saying? Sénégal lépp politique la quoi, lépp politique la. Wala des fois da ngay laajte sax est-ce que nit ñi dinañ def te Yàlla tax. Wóor na Yàlla. Waaw, da ngay laajte est-ce que nit ñi dinañ def te Yàlla tax. Waaye ñëpp jeena na sàmm, nuyu naa la, ci abonné yi la bokk. Nee na Choumi Aïda dafa audacieuse. Si, absolument, absolument. Te booy xool, du moom rek moo fay jabar. Ah, père bi am na ñeneen ñaari jabar, ñetti soxna la am, mais moom moo ci gën a rëy làmmiñ quoi. Mère bi, sincèrement, da rëy na làmmiñ, ñaaw na làmmiñ. Waaw, ñu ñëw fii, Kumba Maram Gueye nee na famille dafay am kilifa boo xam ne dañu koy cërale yenn yi ñun bokk. Si, d'accord naa ak yow, d'accord naa ak yow sincèrement. Loolu tamit dëgg la quoi, loolu dëgg la. Famille boo dem moom am na kilifa boo xamante ne yenn yi moo ko gérer. Mais man dama gis ni comme que paa bi da ko koo dénkoon, waaw, te moom durant tout ce temps là mu jàpp ni moom mooy taawu père bi aussi, en plus du doom bu góor, te doom bu góor bu doon taaw tamit day jàpp ni mooy kilifa. Yu feel me? Man foofu rek laay xalaatee quoi en fait. Waaw, fii nii parce que Coulibaly ak mon ami yéenee nuyoonte foofu, nee na ko delloo ziar. Waaw, yéenee nuyoonte ba léegi rek, yéen la foofu. Waaw, ñu ñëw fii, Bassa Coulibaly nee na mais Choumi, est-ce que du paa bi moo tas këram avec son comportement? Waaw, ci benn côté tamit dëgg la, dëgg la nag. You know, seen coow li bëri na ci ay soxnaam, mais aussi ci benn côté am na ay erreurs yu bëri yu mu def. Te soo leen xool, erreur yi yegg na ba ci troisième femme bi mu jël, parce que jël na ñetteel, ñoom ñaar ñu am ay jumeaux te mësu koo wax kenn. You feel me? Mun naa ni genre takk suuf la rek. Tey jii bu miiraa saxawee, l'islam lan la wax ci loolu? Sëy boo xamante ne kenn xubbal ko ci kaw, est-ce que loolu l'islam nangu na ko? Sëy buñ takk suuf, xutboo ñu ko, kenn yëgu ko, est-ce que tey jii bu dee amee kooku dina dond? Beneen coow tamit dina am de, beneen coow dina am. You know what I'm saying? Te ñu ci bëri si yéen tam da ngeen foo ni que Momo du dond. Momo ba tey mën na dond parce que doom la, même bu fekkente ne sax mère bi juru ko, dafa am cër parce que paa bi mooy papaam, mooy papaam. Ba tey mën na doon, mais ni muy donnee ak yeneen doomu mère bi du doon benn quoi, pourcentage duñu benn, mais ba tey dina am dara. Mais fii nag dama jàpp ni xëy na Sénégalais yi bëri comprendre ñu loolu quoi. Dañu foog ni ko waa ji comme que mère bi juru ko rek du donn. Si, day donn parce que père bi papaam la. Waaw, ba tey day donn parce que ñoom ñëpp ay doomu baay lañ quoi. Booy xool, ay doomu baay lañ. Waaw, ñu xool fii, ma xool fii sama gars yi, yéenay nuyonte foofu rek. Issa Cissé nee na il y a au Sénégal beaucoup de gens comme ce gars-là, ils bouffent l'argent des jeunes après le décès de leur père. Si moom kay, booy xool riba yi bëri na fa, lekk xaalisu jirim. Yeah, te lii l'islam lu garaaw la ci wax. Bu ñu xamoon Yàlla li mu wax ci lii. La ilaha illallah, booy bàkkaar gënul rëy lii meen. Lépp si xeetu corruption la rek. Absolument, absolument, ñëw pour ger ko quoi, parce que da nga soxla mairie.
Maa ngi rafetlu kàddu yi, di rafetlu itam jéego yi, tànk yi nga yëkkati ba yegg si fii. Yal na ko Yàlla def tànk yiw.
Amiin.
Ma am mbégte nag, am contentement lool ci geste bii nga def.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Waaye nag alal ji duma ko mën a jël. Li tax duma ko mën a jël mooy dama xam sa digganteeg jëkkëru Daba Jóob. Yàlla boole woon leen, ngeen nekkoon ay kóllëre. Yàlla mi dara teewul dogal dogalam ci moom, mu jiitu la, te lu mu yàgg-yàgg ñun ñëpp danañ ko fekki.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yeex. Te comme boobu ba léegi maa ngi dégg ci ay nit, xëy na sax sama maandu moo yegg ci mënuma tëb tëb wax ci ak yow, ndax lislaam daf ñoo jàngal min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci liy rafetal sa lislaam, lu sa yoon nekkul nga maandu ci. Waaye Yàlla mi dara tëwul nga dox ak say tànk ba yegg ci sama kër, yëkkati teraanga ji di ma ko jox, te man ma xam fi alal ji jóge, sharia mayuma ma di ko jël.
Ah, su fekkee ne ragal nga Yàlla.
Alal joo xam ne dafa am boroom.
Rawatina xaalisu jirim. Laa ilaaha, xaalisu jirim boo ko lekkee de, booy dee xaaral ba bàmmeel fekk la.
ngir alal joo xam ni seen boroom kër bàyyi na ko fi, nga tëdd ci. Su ma ko lekkee ëllëg lan lay layoog Yàlla?
Sénégal nag nit ñi dañoo ñàkk yërmande.
Dara, c'est parce que ay kàddu yu ma sama papa dénk la te man la mujjee waxal. Du leneen. Dafa bëgg lépp ñu yemale ko fi, def ko benn yoon, ñu miiras ko, ndax fee mu tëdd mu mun faa tàlli. Du dara.
Waaye yow, li ci sa yoon ci miiraas?
C'est que mère bi, yow kii miraas bi yoonam a ngi ci. Ay doomu baay ngeen, say doom ak moom ay doomu baay lañ, père bee ko jur. Kii munoo wax ba du dondu, l'islam da koy donduloo, moo xam muy doomu yoon wala ñàkk doomu yoon, day dond par force. Père bi peeram la. Mère bi moo metti.
Ay da jeexit. Yow Mamadou, li ci sa yoon ci miiraas?
Mais kii sax.
Wala yow da nga defe ne yow da ngay donnu? Mamadou doo donnu.
Doo doon laa wax yow, kuddu sax doo ko am, ndax yow juddu woo ci farata, juddu woo ci.
QFC stocks fresh produce daily, including crisp lettuce, juicy blueberries, and so much more.
Damn, maybe moo ñaaw làmmiñ yow. God damn, what the fuck, bro?
We also perform
Waaw, maa wax lii.
Aïda.
Waaw, Waxoon leen ko ko boobu ba tey, dama ko koy wax.
Aïda.
Dafa war a xam.
Aïda.
Damay wax laa wax. Damay wax.
Aïda, toogal.
Waxu damay wax.
Mère bi xam na.
Yow may ma jàmm, yow day mel ni tubaab bu dof.
Mais ce que tu mais waxal.
Momar, d'accord, toogal. Momar, toogal. Momar, toogal.
Comment il peut dire une chose pareille?
Yow yaay, li ngay wax lan la?
Ma ne boo noppil ma wax la léegi ni nga juddoo.
Aïda, Aïda.
Aïda Ndiaye, yaa bon. Non mais Aïda Ndiaye, tu abuses.
Ngir Yàlla yéen dimbali ñu nag, ci dëgg lañu nekk ah.
Mais yaay, lan la lay wax ni lan la?
Yow lii yëpp yaa ko fi.
Lan la? Ah, lan li ngay wax lan la?
Ma ne bu ma laa wala ma wax la ni nga juddoo.
Aïda, Aïda, ngir Yàlla ak yeneen bi Aïda, quand même, Aïda, dimbali ñu.
Ay Aïda Ndiaye, arrête, lii lan la?
Bu fi créé beneen xew.
Lii lan la, Aïda Ndiaye?
Xale bu xamati boole ko ak mag bu xam.
Lii lépp yow la.
Amoo droit wax ko lii.
Non, defal nag. Kii dafa am kilifa, ñun ay kilifa am lañ. Ousmane sunu mag la. Ginnaaw Ousmane fii maa fi kilifa. Même bu ko Ousmane waxee dara, lan moo tere mu woo ma li bàyyi wax ak moom mu wax ma ko? Moom may taxaw devant tout le monde, may kilifa am, mu taxaw di jël parole. Dafa teg tànkam fu mu ko war a teg.
Wala ko waxoon kon du doon taxaw fii, xam ko rek xam boppam.
Aïda, Aïda. Tamit Xoolal li ñu toog.
Bu jàpp dara. Dafa mer rek, dafa mer rek, waxu ko mer la wax.
Man jàpp naa ne yow yaa ko jur yow.
Aïda, on tombe des nues.
Yëkkati kàddu yi ñaaw yi ko teg sama der. Man ndekete fi ma wéeru woon du fu baax.
Mama yóbbu, mama yóbbu.
Man jàppoon naa ne yaa ma jur yow. Man jàppoon naa ne yaay sama yaay. Sama papa kii ngay wax wax ji tey. Jàppal yaa bon. Loo dencal sama papa lu dul lii ci bisam.
Aïda, Aïda, c'est scandaleux. C'est un scandale. Hein?
Ngeen ko waroon wax, waxu leen ko, ngeen toog ba tey ba ma wax. Wala waxul ma wax ko ko.
God damn. Waaw, mais sincèrement tamit sooy xool tamit mère bi tamit part de responsabilité am na ko ci de. Sincèrement yow yaa ngi nii génn nga àdduna léegi, tas nga sa kër quoi. Te sincèrement boo leen xool du woon père bu bon quoi, du woon borom kër bu bon. Borom kër ni ma ko gisee noonu ku responsable loon, mais sincèrement dafa tas këram. Mais lii tamit dañ ci war a wax Sénégal nëbb daal mën comprendre ma quoi, lu tax yenn waajur yi respecté ñu seen doom yi rek quoi. Barki Yàlla, loolu nga ciy nëbb. Yow yaa dem def li ngay def ba sa doom juddu kay, loolu nga assumé. Waaye man de Choumi, barki Yàlla, bu ma amoon ak doom beneen jigéen boo xam ni hors mariage la, xoola nëbb tuuba, damay ñëw carrément ne kii sama doom la, Allah ci nëbb. Moom mësul demandé pour juddu. Yenn saa yi sax nga gis Sénégal ku ci nekk di waxul lan neex, mais demandé wu ñu pour juddu. Men suñuy blâmer, nañu blâmer seen i waajur. Man la saa waay dafa am waajur yoo xamante ni daal booy lu Yàlla xam doy na quoi. Barki Yàlla, Yàlla. Ay père bi da nga nelaw quoi. Commentaire bi lire naa ko pare. Waaw, sama jigéen Fatima Fall nee na ma Fatima ñëw na Choumi. Merci beaucoup Fatima, kontaan naa ci li nga teew. Waaw, welcome back to the channel, kontaan naa si yow. Waaw, ñu ñëw fii Omar Bar ci abonné la bokk, xàmmee naa ko, nee na ziar Choumi, j'espère qu'on aura l'occasion de découvrir beaucoup d'enseignements sur cette nouvelle série Borom Kër. Si série bu dóob lay doon moom kay, premier épisode yi mu mel nii. Ah, te gis ngeen série bi soo leen xool sax du benn concept rek de, ñëwuñu rek pour waxtaanee ci lu jëm ci wàllu miraas de, dañuy waxtaanee aussi lu jëm ci xaalisu jirim, maanaam borom kër bu génn àdduna, ay doomu aadama dëgg seen tànk ci seen xaalisu doom di ko lekk, muy riba bu garaaw. Série bi kay booy am na yeneen affaire yu waaj a ñëw. Waaw, yu ñëw fii Issa Cissé. Issa Cissé nee na le grand-père a une très grande part de responsabilité. Ils font des cachotteries et laissent des conflits derrière eux. La femme de Mourou Fall aussi n'est pas bonne. Non, moom kay moom laay wax rek ne pourquoi yenn waajur yi tamit di teg yenn àq yi seen doom yi. Seen doom yi kenn ñoom kenn si ñoom laajul pour juddu, men defuñu leen dara, mais ngeen jël seen jaboot yi def lu leen neex quoi. Man, c'est du n'importe quoi bro. Lan ngay am jabar sax di ko nëbb? Troisième femme bi sax pa mun naan di ko nëbb, mais góor boo demee ba am aawo nga takk ñaareel, lan ngay nëbb ñetteel bi? Sincèrement, c'est vraiment étrange, man. Non, seen yow ba ngay takk sa deuxième femme, donc ko wax sa aawo. Ñun ñëpp xam nañ ni jigéen bëggul wujje.
Waa léegi yow sa deuxième femme bu ñëwee xam na ni yow boo takkee troisième femme du surprise, mais nga takk ñetteel nëbb ko. Non, man góori Sénégal yi man jaaxal lañ ma quoi. Ñu ñëw fii, mon ami ne la les enfants nés du takk suuf sont-ils considérés comme légitimes dans l'islam? Waaw, loolu tamit lu ñu mën a su fekkente ne am na ay seere, waaw, su fekkente ne sëy bi takk nañ ko normal, ñetteelam boobu su fekkee bañ koy takk dañ ko takk normal, ñu mën a dem fañ ko takkee ñu seere ko, soit mu am imam buñ ko takkee wala kilifa yu ko takk, xale yi dañuy doon, soxnaam sax day doon. Waaw, su fekkente ne sëy bu dagan la ci lislaam quoi, am nay seere ni fi mu war a jaar yëpp jaar na fa bokk laay wax. Waaw, Pa Modou Mbow, troisième épouse si père bi day dondu parce que sëy bi am na ay si moom laa wax léegi, bu fekkee am na ay seere amul problème, yeah, day dond quoi, absolument day dond bu dee am na ay seere yu normal. Waaye ñëw fi Omar Baar nee na Aïda toj na kaas yi nag. Non, mère bi, non, mère bi ku mën rôle la nag quoi, ku mën rôle la ndeysaan. Yeah, ñëw fii séquence bi c'est après, mais famille bi est-ce que ay nit la juru dëj ngeen di xëccoo héritage, surtout Aïda est méchant. Non, man kay lii kay lii jaaxal na ma, lii day wane ni Sénégal ku dee yaa perte rek. Lii képp la Sénégal bu ñu demee bay laaj ay soosu kaani jouru dëj. Gis ngeen ni amoon na benn série bu Even Pro doon dawal, dama fàtte série bi nu mu tudd, mooy série bi ay sëriñ ngañ nekkoon te mu bëri woon affaire géwal rek. Gis ngeen ni série boobu am na ku ci dee ci jouru dëj bi, am ku ñëw fi ñuy añee muy loo muy demander soosu kaani quoi ci ceebu yàpp bi. Yaa Sénégal bu ñuy demee kay bay jéem a laaj ay soosu kaani ci biir añ bi kay, kooku kay bu dee waxatuma alalam, parce que ñu si bëri si ñoom xam nañ ni boo dee dootoo ñëwaat kay. Mbëggeel bu ñu la bëggoon, say jabar lu ñu la bëgg-bëgg, xoola seen avantage la ñuy xool, xanaa ñu gëm Yàlla dëgg. Sénégal booy ku fa dee yaa perte de, ku fa dee yaa perte. Ñëw fii comme Maram Gueye, mère bi nag elle est sans cœur. Non, moom kay booy li ma la wax rek, ku dee yaa perte booy. Sénégal ku fa dee yaa perte. Ñu xool fii Pa Modou Mbow, frère bi, frère père bi, ñëpp xaalis bi moo tax ñuy participer. Moom kay père bi kay yaakaar naa soo leen xool ba ci buñ la yaakaaree moom, suñ la yaakaaree xam ne yow mii man la saawaay, yow mi borom teranga ab, gis nañ fi ay kër yu bëri yoo am ay immeuble ak ay otoog you know seen ay business ak ay millions. Xarit yi sax dañuy ñëw, xarit yi sax dañuy ñëw ba pare nga génn àdduna nag ñuy doxaan say jabar teg ci, dañuy doxaan say jabar. Waaw, ñëw fi Bassa Coulibaly, mon ami, nee na si en islam à partir du moment où des témoins apportent la preuve. Waaw, moom laa wax rek ne bu fekkente ne am na ay témoins daa ay seere yu mën a indi preuve que ni sëy bi dagan na, waaw, troisième femme am day dondu, ay doomam itam dañuy dondu quoi. Waaw, ñu ñëw fii mon ami, yaa yéenay waxtaan fii rek, yéenay waxtaan fii quoi. Waaw, Issa Cissé nee na elles sont pressées que leur mari meure pour prendre ses biens. Le jour qu'il parle de conteneur, le père a appelé son fils aîné. La dame est très mauvaise, elle ne pense qu'à l'argent. Waaw, gis ngeen ni jour bi waa ji jóge France, waaw, dama fàtte tur, jàpp ma tur bi quoi. Waa ji jóge France ñëwee, you know what I'm saying, di wax affaire conteneur, te man sax gëm ma indi na dara, day sóob rek di wax affaire conteneur. Père bi woo kii moomoo mii mooy taawam ndeysaan, comme que ci yooyu lay liggéey pour mu génn ko. Xam naa nag mi ngi noonu daal, mi ngi noonu daal booy fii daal booy, man famille bi jaaxal na ma. Waaw, mon ami nee na seeti njabar sëriñ njabar u xew-xew. Waaw, su ma jumul xew-xew la woon, xew-xew la woon, xew-xew waaw.
Wax la kii.
Eh.
C'est un blasphème ça. Jugal, jugal, wax la yor bari jeexul, jugal, jugal wala ñu ñibbi.
God damn, this is crazy, bro.
Jugal li lan de.
Man samay rakk ñoo, man samay rakk laay jooy.
Eh, tu es mon fils à moi.
Papa ci njaboot la ma yar, dénk ma samay rakk.
God damn, sincèrement nag, ah, waa ji moo tas këram, ah. La bëggee dégg-dégg, vraiment moo tas këram man.
Man sama papa ay leen ma.
Li dafa metti men, magum jëmm dem ma doon magum jëmm xamul ni sax yaay yaayam, jàpp ni yaay yaayam, mais jour dëju baayam génn àdduna nga wax ko ci kanamu ñëpp. Ay mère de, man gis naa ku la gën a, gisuma ku la gën a yées. Xoolal ma kooku moom it mi ngi yuux. Jigéen ñi kay booy bul sonn. Waaye léegi il paraît fii waa ji dafa doon jéem a ger quoi pour lu jëm ci xaalis bu mu yor nii lewul et tout, lewul et tout quoi, mu ñëw pour jéem a jënd waa ji. Sénégal booy xaalis la nit ñi di jaamu.
Ma ne la oustaz Nga ne ma nii laa toll, yoruma dara, réew mi dafa metti.
mu ñu dara.
Yow chaque minute sa daara ja woo la, oustaz li ya manqué, oustaz ceeb amul, oustaz diwlin amul, oustaz suukar amul.
Minute bu ne ñu ne la woon naan la lii amul, lii amul. Yow lu ma la wax nga ne mënoo ko ndax yoroo. Yow teraangay àddina dox ba sëy suufu tànk nga delloo. Yow kii lim la wax yow lu sa yoon. Yow moom yow bu problème day am loolu moom la ak Yàlla, ndax yow sa yoon newu ci, defoo ci dara. Ah, sa diine ji metti na ci man de.
Bi nee na ko sa diine ji metti na ci man.
Ok, jërëjëf. Fi la sharia njëkk a condamné mooy ñuy waxtaan nga leen di déglu. L'islam daf koo tere.
Li ma ci cof daa bëri.
Li nga def bokkul ci maandu. Am naa gan ñu ngi deeyoo di waxtaan. Bu doon loo bokk dama lay woo nga toog, waaye bokkoo ci. Beneen bi ci des mooy alal joo xam ne man xam naa source bi. Bëgg lu la neex wala dab sa bànneex, est-ce que daf may jaral ma nangu ko ëllëg nga bokk ci bàkkaar bi man ma bokk ci? Adduna du noonu. Xam naa pour ma wax la aaya alquran di la ko firil sax dana jafe pour nga dégg ko, waaye danaa la wax rek wax bi olof di wax naan wét gore wéttali ko gore. Nit ku nekk lii sa.
Yeah, soo ko lekkee de di nga ko rëccu de. Ay boo dof dof loo ba lekk xaalis boobu. Waaye léegi ñu xool fii sama gars yi, ñu xool fii kër gi coow li pareegul léegi de.
Yàlla waahidun subhanallahu rahman Yàlla màgg na fadlun lima yuridu Yàlla fowul foluwul bàyyi leeni caaxaan nguur gi yàgg na moo fay taxaw abada ay waay laafukaay du fi jóg mooy borom abada.
Maaleykum salaam.
Massa leen, massa leen nañu bokk.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fall. Si gi leen digaale si li ñu bokk.
Si sa waat.
Si leen digaale
si sa waat.
Ñu ci bëri si yéen nag gis ngeen ni jour boobu noonu kii la ko père bi doon booleel quoi, am ay mission yu mu ko dégg ci moom parce que mooy troisième fois gis ngeen ay seexam la yor nii, dañu am ay doom.
Mbaa yéen ci jàmm.
God damn, mosuma gis lu mel nii de. Mooy pro dañu mën a bind film bi. God damn.
Donc na ngeen def. Koña.
Jàmm rek. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Est-ce que
Si jàmm.
Ñun dañoo ñëwoon rek di bokk ak yéen tiis bi, bokk ak yéen naqar bi, di leen wax ne du yéen rek a ñàkk, ñun ñëpp a ñàkk. Ndax nag vraiment Ousmane Fall nit ku baax woon.
Billaay ku baax baax lool sax.
Nit ku bëgg sama doom ji, nit ku ko teral, nit ku ko suturaal.
Bi nee na ko xoolal mère bi ni mu koy xoolee.
Baaxoon na, ku bëggoon sama doom ji. Daje bi de bëggoon nañ sax mu am maanaam, mais bëggeewuñu ko woon nii. Waaye Yàlla nag day mooy def li ko neex. Moo ne ci nii la ñuy xamante. Waaw, di wax daal wax dëgg neex Yàlla, xanaa ñaanal ko Yàlla rek.
Amiin, amiin.
Waaye dinañu manqué lool.
Maman, ngeen si gindigaale bu baax si lu ñu bokk.
Attends, yéen ay mbokkam ngeen? Xanaa ay mbokk yu sori ngeen? Vous venez d'où?
Madame, soo déggee ñu ne mbokk.
What does it mean to be Muckleshoot?
Léegi gisoo leen mère bi, mère Rokhaya xaw ma nu muy xoolee gars yi sax.
The culture, practicing our treaty rights.
Mère bi man yéem na ma quoi. God damn. Mère bi de booy moom mënul gérer kenn quoi.
Seattle's first people at
You know what I'm saying? Pour moom père bi ba ko Yàlla bind moom rek a tax. Daal mère bi métti na quoi.
A whiter smile brightens more than just Colgate Optic White.
Gisoo leen regard bi mu koy jox sax.
Maanaam Ousmane mooy jëkkëru sama doom ji, moom moo ko doon denc, moo doon borom këram. Moo tax ma ne da koo bëggoon dëkkal ko, dëkkoo ko, di ko teral.
Ma ne waxoo leen dëgg. Yéen lan la ngeen jékki rek dugg si nii ñu naan dëj rek ngeen ne faraax ñëw indi ay doom ak jabar lu ko ba pare ñëw fi naan ñu Ousmane. Ma ne dama ne may leen ñu jàmm.
Madame, dafa am benn Ousmane bu dëkk fii derrière sama kër. Il porte le même nom que mon mari. Certainement da ngeen jaawale dëkk ci.
Boy, da taxaw. Boy, taxawal waay. Alaaji Mbay gënal. Sàcc bi gënal. Boy, kii waa koñ bee war a xam ni sàcc la.
Man dooma taasal.
Grand Alaaji Mbay gënal.
Boy.
Grand Alaaji Mbay. Boy, kii sàcc la.
La yow da maa bëgg a taasal.
Boy, kii warul tëdd suma xaalis.
Dooma taasal ci digg Ndakaaru.
Waa koñ bi gën leen, grand bi sàcc la.
Boy.
Ah ok, ñu ci bëri seen kon nag gis ngeen ni papay kii, papay ëmma mi du woon ko pauvre quoi. En fait booy xool, c'est dafa génn àdduna mel ni dañu tëdd ci xaalis bi bàyyi, you know what I'm saying, jox mujj ñu ko jox njabootam quoi. En fait ah, soo leen xool dafa mel ni mooy kii jógee léegi ci oustaz Modou Fall noonu ñëwoon pour jéem ko jox 800 000, dafa mel ni kooku moo tëdd seen xaalis ñoom. God damn, Sénégal nit ñi ñàkk nañ yërmande. Dëkk bu metti bu mel ni Sénégal, xool leen ñoom ni ñu pauvreté bu ñuy yeewoo, xool kër gi ñuy yeewoo. Mu leer na ni yaayam jooju noonu bu yeewoo suba dépense mënu ko am, moom 2500 lay jël di ko jox yaayam, te ndugg bi mu koy jox da koy sàcc. Seen papa bàyyi fi ay millions, nga tëdd ci millions yi doomu jàmbur quoi, ba pare yow nga koy lekk sa xel di dal. Non, ba Sénégal am na ñu dëgër fit quoi, barki Yàlla am ñu dëgër fit. Yeah, am na ñu dëgër fit quoi. Prendre ses biens appeler son fils ne waaw ñu lire fii: elles sont pressées que leur mari meure pour prendre ses biens le jour qui parle conteneur. Yeah, oui, lire naa ko pare. Fatima Fall, Fatima Fall nee na waa ji moo tas këram. Si si, moo tas këram, moo tas këram. Ah yeah, dama koy blâmer tam ci benn côté quoi. Len yi yenn yi àq la sax. Sumi man daay sumi leer ren ne damay génn àdduna, su ma leereen damay génn àdduna, su ma doom yi ñëpp laay jox ku nekk sa bloc archi. Si loolu mooy dëgg sax, képp ku ko mën daal booy bul sax xaar ba faatu kii naan li laayam kii laay laayam. Su la leeree ni yow mii saa yi doo fi yàgg, jëlal nga séddale say bien quoi, sa njaboot. You know what I'm saying? Comme ça soo génnee àdduna du am xuloo, yow da ngay miiraas sa bopp avant ngay dem. Waaw, du am xëccoo say jabar ak say ñëpp, ku ci nekk li nga war a am jëlal nga signé ko, am ay avocat yu ko signé, mu am ñu ko seede. That's it. Soo génnee àdduna du am ay xëccoo quoi. Man loolu laa gëm. Mais génn àdduna bàyyi woo fi dara ñuy reyante tamit dafa graaw. Waaw, Bassa Coulibaly cinéaste bi, macha Allah, sunu cinéaste bi. Si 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 si, gars yi kay booy dañu mën a bind film quoi. Pa Modou Mbow, lan moo tax oustaz yi di am jabar kulu naa? Yow moom xam naa ne sûrement oustaz Modou Fall ngay sànni xeer rek. Waaw, oustaz Modou Fall nag mës naa ko wax ne moom, you know what I'm saying, neexut a défendre parce que oustaz la, mais booy xool lu ci bëri doxewu ko quoi. You know what I'm saying? Ñun ñëpp gis nañ jabaram bi, bëgguma sax wax ci jabaru jàmbur parce que doomu aadama da ngay maandu, mais moom mi ngi noonu daal, mi ngi noonu daal, lu Yàlla xam doy na. Waaw, Sukara nee na ma subi nuyu naa la Asu, fay naa la bu baax, fay naa la Asu, j'espère que ni yaa ngi si jàmm. Waaw, ñëw fi parce que Coulibaly nee na en tout cas njaboot kenn du ko nëbb. Absolument, njaboot kat moo koy nëbb, surtout nga jur ay doom ñu dem ba doon magum jëm nga leen di nëbb ay secret quoi. You know what I'm saying? Comprendre ma loolu. Kumba Maram Gueye nee na oustaz te su jëloon xaalis bi ba après série bi dina lakk ci. Je suis parfaitement d'accord, man. Yeah, je suis parfaitement d'accord. Non, nante la nag, nante la, xam na ne xaalis boobu noonu bu ko lekkoon après série bi sénégalais ci kawam lañ jëm, parce que sénégalais yàgg nañ ko dégg ci affaire yooyu quoi. You know what I'm saying? Ba ci xaalisu nguur digganteem ak Marème Faye Sall, affaire yooyu sénégalais dañ ko yàgg teg choc. Kumba Maram rey nga ma quoi, wax dëgg de, bu ko lekkoon day am problème. Waaw, ñu ñëw fii Mohamed nee na genre yi moo tax man benn jabar rek laay takk incha Allah. Si parce que naa ko wax ne ñu ci bëri Sénégal dañu bëgg polygamie, mais polygamie du pour ñëpp quoi. Waaw, xëy na nag ñun sénégalais yi ñun ñoo xamul li Yàlla wax. Ñu ci bëri ñun balaa maa dee rek ñu ñuy sonal ak yokk xeetu Seydina Muhammad, yokk xeetu Seydina Muhammad. Yàlla waxeewul foofu. Sunu borom nee na la am nga droit am ñett ñeent, mais bu ci nekk dafa am responsabilité, da nga koy mën. Sunu borom waxul fenn, bindul fenn ne takk leen jabar parce que mat ngeen takk jabar, waxul mat, mën la wax. Ay responsabilité la, yaa koy dëkkal, yaa koy dëkkoo, yaa koy faj bu feebaree. You know what I'm saying? Su nekkee ci ay xalaat sax yu métti, yow yaa koy dalal, yow yaa koy protéger bu danger taxawee. You know what I'm saying? Jigéen même boo ko takkee su amee teraangay boppam sax, yow da ngay génn sa teranga di ko jox. Jigéen su ngeen nekkee ñaar, même bu fekkente ne moom dafa am xaalis, yow góor sa dépense yaa ko war a joxe. Loolu Yàlla sa kaw la ko teg. Léegi yow mu leer na ni yow soo jëlee benn rek gis nga responsabilité yi, nga ne fa ñuq benn naan da ngay laaj ñeent. You know what I'm saying? Mu leer na ni yow da ngay taqale moom. Même chose ngeen gis ci biir série Fasema diggante Xalifa ak jabaram ji. Gis ngeen ni moom rek laa fi mës a gis ci njóobeen bu takk ñaareel ba pare fanaanewul. Yu film yi ñoo ko yóbbee seen bopp mel. Yeah, Yàlla suñu borom waxul fenn boo leen ko matee, soo leen ko mënee la wax. Waaw, ñu ñëw fii mère Aïda, rien mère Aïda, rien qu'à le regardant elle me fait peur.
Non, mère bi xanaa ni muy xeeloo ak petit nii. Non, mère bi dafa grave man. Bonjour Lamine, nuyu naa ñëpp ñi nekk ci live bi. Maa xalla lépp papi la, takk suuf baaxul, nanu ñeme suñu jabar yi. Si, absolument, absolument. Takk sa benn ñetteel ci côté bi, mu naan la papi, nga naan ko chou, ba pare lii rek lay indi. Meen yaa ngi nii mu jox la ay seex, yaa ngi nii génn àdduna, avant ngay dem say seex lijjanti woo leen sax compte boo xamante ne nii soo génnee àdduna xaalis bi xam nañ seen bàyyee ko fi bàyyi, ñoo ko moom. Kon mère bi du dem ci kër gii di xëccoo naan ay kii ay doomam la ak yooyu. You know what I'm saying? Vraiment quoi, man góor yi jaaxal ngeen ba quoi. Benn dem ba am ñaari jabar, lan ngay nëbb ñetteel bi? Mouhamed Ibn Ismaïl nee na góor yu bëri Sénégal polygamie moyen de jouissance lañ ko jàppee. Si, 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 mës naa ko wax ne bànneex rek moo leen ci dugal quoi. You know what I'm saying? Ba pare ñu ci bëri si ñoom dañuy utiliser alibi ay yokk xeetu Seydina Mohamed, loolu la ñuy utiliser comme lay quoi, ñu bëri si ñoom.
Réglé réglé, da ngay réglé ñu arrangé.
Réglé wu ma. Grand Alaaji Bay gënal. Très bien, yow sàcc nga.
Mi ngi nii, kii moo demoon ci oustaz bi quoi. Kon moom xaalis bi mu doon génne di ko joxe, xaalis waa ji la.
Moo taasal si mbedd Ndakaaru Njaay yi booy.
Xaj bi génn leen. Sàcc baa ngi nii. Sàcc bu manga. Suma xaalis papa teg ko suma loxo. Dictateur nga. Sàcc nga du xaalis.
Booy, déglu mu jox la moo ni.
Déglu ma.
Déglu mu jox la moo ni bi ñu seey.
Waaw, beneen gaan bi gën a dof ñëpp.
Rek yow.
Yow yaay andi kii suma biir kër, ah yow kii xaw ma dafa quinze, xaw ma dafa naan lu bon, nga andi ko fii muy troublé.
Nee na mooy na may.
Tais-toi. Eh, gis nga lu ma bëgg nga def, xam nga mooy lan? Mooy nga jël sa xarit ngeen dem seen yoon.
Demuñu.
Eh, prends ton ami et tu Chez moi.
Demuñu. Demuñu, yow sàcc nga.
Sinon je vous casse la gueule tout de suite.
Doo defee dërëm. Yow ngay sàcc. Sàcc bu manga.
Eh, je te casse la gueule tout de suite.
Yow.
D'accord?
Sa loxo bu ma laalee nga gis.
Tu prends ton ami et tu dégages là tout de suite.
Man mosuma gis li yow nga lekk xaalisu jaboot jàmbur ba pare naan da nga leen di menace.
Woo leen, sàcc nga. Yow amoo jom.
Boy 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 boy
Situation bi man dama gis ni yow boo ko yóbboon porte plainte sax mën nga am dara de.
Nan dem, daa nga ko dégg muy wax affaire police.
Sëñ bi, kii sàcc la. Kii amul jom di lekk xaalisu jirim.
Booy, man nekkuma fi ay affaire police yi liggéey moo.
Yow sàcc nga. Grand Alaaji Mbay, amoo jom.
Nan dem, nan dem, nan dem.
Amul jom.
Eh, allez, dégage.
Ñëwal.
Allez, partez.
Ñëwal, dew ma.
Eh, dem leen seen yoon.
Sincèrement, situation bu métti la ah, di yeewu suba mënuloo sa bopp dara, di gis sa yaay mënta génn situation bu mu nekk, ñàkk di ko rey. You know seen doom, benn doomu aadama toog fee tëdd ci sa alal quoi. Vraiment dafa metti. Sénégal gars yi ñàkk ngeen xol. Maa ngi kenn xamul lan la. Ba pare gars yi dañuy lekk alal ji ba pare seen yaram sax du daw quoi. Man loolu moom ci jaaxal nit ki sax, des fois di nga def benn affaire sa yaram daw.
Prepared Thomas's breakfast.
Man la saa waay di def lu la neex, sa yaram dawul, xooloo ci Yàlla, xooloo ci yonent bi.
On dirait un plateau de spaghettis qu'on doit démêler là. Xaw ma dëj la, xaw ma sabar bu tas la, j'ai rien compris là. Est-ce qu'on peut bien m'expliquer?
Aw ma lu ma lay expliquer, dama ne nga ne dégg ni sol mu royal damay ba ma yeggal li may wax, li may wax.
Jàmm ak français bi.
Dama ne nga jàll na sa yu ñuul, jàll ma.
Ah.
Dama ne Eh, dama ne ngeen ubbi seeni nopp te déglu ma.
Sa français yi.
Mère bi.
Ousmane Fall moo takk sama doom ji ba ñu am ay seex yu góor ba xale yi Am ay 6 mois.
leer na waaye. Loolu leer na, seex yaa ngi
Pour mu nekk seeni bopp.
Madame, yow nag mën nga fen. Xam nga lan la? Ñun dañ nekk si naqar. Yaa ngi may dégg? Xam nga lan laa bëgg? Yow ak sa doom ji, foutez le camp de chez moi.
Ci biti.
Sortez.
Tungu ne du teew ñuy nataal. Ana ñi takkoon sëy bi?
Laaj Laaj nañ la ko.
ñi ñëwoon. Sëñ Laay.
Mu ngi nii.
Laay.
Imaam. Mu ngi nii, sëñ Laay.
Leen
Waaw, waxal boog.
Xanaa xamu leen Ousmane Fall ci sama
Léegi Sénégal ñun ah Sénégal ñun suñu façon diine man laa comprendre quoi. Ñun suñu façon diine laa comprendre, mais pourquoi yow même un imam sax yow nga nangoo di jàpp ci takk suuf? Takk suuf bi ci njëkk mooy li may laajte, est-ce que l'islam nangu na ko déjà? Takk suuf, takk suuf, mais loolu pourquoi takk suuf? Li ma ci gën a yéem, yow tu es un imam, ci diine ngay wax, pourquoi ngay d'accord ñuy takk suuf? Sénégal ba man suñu diine daal jaaxal na ma, comme li waa ji wax ne diine commerçant lañ yor.
Wax jot na.
Ma bëggoon ngeen bàyyi ma xel tuuti rek.
Yow la ñuy déglu.
Dama bëgg ngeen xam Nit fan ko yamloo rek fa la mën a yem.
Li amul waay.
Te sama diggante ak Ousmane ñëpp xam nañ ko, xam nañ ni ñu mel ci moom. Li ngeen di yëg yéen, li may yëg moo ko ëpp fuuf. Man maa gën a ñàkk ñëpp. Man mi Ousmane yor këram ba pare yor sama kër. Te terul maa ngi ni dégg.
Te ñun ñëpp fa mu nekk dañ ko fekk ci.
Est-ce que tu peux abréger?
Da ngeen may àggale.
Kattanal ñu xam.
Dëgg la.
Leen laa bëgg ngeen xam ko. Ousmane sama mag la. Ma respecté ko, jox ko cër. Ma waxtaan ak man ci li mu waxtaan ak man, ma respecté ko, nangul ko li mu wax ak man.
Ndax ki jabar.
Ousmane moo ko takk ci farata ak
Xanaa lii leer na.
Ay yow. Merci.
Naa fekk.
Merci.
Sournois.
Mais Mais
Hypocrite.
Ousmane ñaari soxna la am, ñun ñaar rek.
Dama Xoolal, wax mooy indi wax.
Kese laa xam.
Da ngeen bëgg a déglu, da ngeen di déglu, ngeen déglu mel ni midi. Ousmane ba mu takkee kii, lim ma wax ni ma bugguma kenn yëg ko, na yam sama diggante ak yow.
Kon kay takku suuf la, jarul door sa doom, takku suuf la.
Ma ne ko Nee ko maye. Moo ko xutba
Ah, mère bi dafa mën rôle am quoi, barke Yàlla daa mën rôle am nag.
Nee na ma woon ni samay jabar ak samay waa kër, heure bu jotee naa leen ko wax.
God damn.
Xëy na nag ci diggante bi Yàlla def li gën.
Xama goo defal ndànk, déglu. Waaw, toogal encaissé, bul xam déedéet déet, tawul may ñu waay.
Ah, léegi ñu lire fi quelques commentaires. Waaw, léegi fii moom yéenay tonton seen biir rek, yéenay waxtaan entre mon ami ak Ismaël quoi. Commentaire yooyu mën naa ko ba ñu dugal. Waaw, léegi ñëw fi parce que Coulibaly nee na dañoo sonal jigéen ñi rek, mais góor yi tas seen kër yi, bàyyi jigéen ñi ak coow li. Si dëgg la de, dëgg la à 100 %. Ah yeah, lu ci bëri dañuy blâmer jigéen ñi, naan jigéen ñi, jigéen ñi. Man jigéen ñi laay àndal sometime, jigéen ñi laay àndal. Yéen góor ñi yéenay problème bi man. Ñëw fi Mouhamed nee na alalu jirim képp ku ko lekk yow mal xiyaam mbugal bu tar mi ngi lay xaar. Et lii ñuy joué moo am Sénégal. I moom kay gars yi duñ joué lu amul yow. Ma ne ko Even Pro rek, Even Pro du ñu produire lu amul, barki Yàlla, lu ñuy joué yëpp dafa am. Waaw, ñu ñëw fii Mouhamed Ibn Ismail nee na Pathé Sène comme tubaab bu dof. Non, kii kay ay français ñoo ko solo, xam naa daa yàgg France nag. Ñu ñëw fii Mapenda Badiane nee na ndeysaan Lamine pourtant wax na ñetteel bi ne ko suba ñu dem kër ga ma wax leen seen jabar nga ci hôpital ba. Waaw, loolu mooy l'homme, xaw ma lañ koy waxee noonu, l'homme veut xaw ma lan Dieu dispose. Doomu aadama mooy bëgg li mu bëgg, mais Yàlla mooy dogal. Gis ngeen ni ba mu bëggee pour wax secret bi ci jour bi, ci guddi gi ci la génn àdduna quoi. You know what I'm saying? Mais loolu lépp ba tey photom la, parce que bu fekkoonte ne teel nga jël sa responsabilité ñëw wax ko sa famille, lii lépp du am. Yeah, Pa Mor Mbaw nee na waaye yaayu troisième épouse, maman bisexuelle, pànk nga, pànk na de. Mais lan nga bëgg wax foofu, maman bisexuelle? Je ne comprends pas ce message bi, Pa Modou Mbow. Terme boobu xaw na extrême de. Ñëw bi Pa Modou Mbow nee na chumi imam mi lekk xaalis rek. Non, moom kay sûrement imam bi père bi daf ko bokkal dara rek, moo tax ñu nëbbu takk suuf bi. Ah, Sénégal booy nee naa leen gars yi diine commerçant lañ yor rek, diine jooju dañ koy négocier rek. Gars yi kenn appliqué fi diine à 100%, dañuy négocier rek. Ñu ñëw fi Mouhamed nee na islam xamul takk suuf ak takku dès l'instant que condition yi war si takk mat na, l'islam le reconnaît, moo xam suuf la wala ñu siiwal ko. Ok, maanaam takk suuf yow da nga jàpp ni dagan na quoi yow. Ok, man de benn critère rek laa ci am quoi, benn critère rek laa ci am, mooy nit ki su fekkente ne da nga jug pour takk suuf, la ngay takkee suuf xalaatal conséquences yi nii. Mais pourquoi mënoo ko takk ci kaw? Lan mooy problème bi? Surtout góor boo dem ba am ñaari jabar, su doon benn jabar rek nga mu lay bëgg rey fiir sax mun nañu wax, mais ñaar nga yor. Waaw, takk suuf dafa araam, mais chaque jour nekk chaque jour ñuy ñaani ñoo dul wax dëgg. Si, absolument, man de ànduma ci de, ànduma ci. Mais lii dëj la wala sabar bu tas, kenn xamul lan la.
Leer na.
Bye.
Imaam kaay.
Ngeen baal ma àq. Kii maa ko takk ci farat ak Yàlla, sunna si Mohamed. Man mii maa xutba sëy bi. Soxna la nag ngeen ni ay soxna. Soxna la comme yéen.
Yow man doo imam. Yow ku la dégg ngay wax sax sa kapati bi way nga xam tu n'es pas un imam. Tu vaux rien. T'es pas un imam, toi. Hey, hey, sortez. Sortez, mesdames.
Oh man.
Yéen ñaar Déglu leen ma nag.
Ak seen ay jabar. Génn leen ci biti.
Ayda, may leen ma. Xam ngeen lan la dof leen dina jàpp leen ñii leen wax leer na nañ. Dégg nga baax li ma leen wax. Wuré wa dem na këng wax mag dem nañ saali. Saali waaw kay.
Waaw, fii de wax dëgg Yàlla gisatuma fi lu fi leerul nag, lépp a leer. Yéen a bëgg problème rek. Man moom père bi vraiment dafa nelaw quoi, mais ay doomu jëmo booy tas sa kër ni quoi, dem yow mal xiyam ni bàyyi fa si ay problème.
You don't even have a club in your hand.
God damn.
Yéeme na trop.
Waaye mbaa jàmm loo leen may kawti ngawtee nii? Mama kay lañ la soxla, mama kay lañ la soxla ci kanam nit ñi, lan la? Mbaa jàmm?
Ah. Maman, tu sais quoi? Maman, li nga def dafa ëpp trop quoi. Da nga déconné franchement. Ma devant tout le monde ngay humilier Momo. Mais ma li ngay def nii, mënoon nga xaar sax ba ñu nekk en famille sax nga waxtaan, ñu waxtaan ak suñu biir. Mais nga ñëw di dal ci kawam, di ko wax du n'importe quoi. Mais ma wax dëgg Yàlla da nga déconné quoi. Mais Momo, c'est notre frère. Man sama référence la, man sama xarit, sama waay la. Franchement, man ces propos-là, ils m'ont grave choqué, franchement.
Ouais, Iso, c'est pas ça qui m'a choqué. Ouais, maman, on comprend ta douleur, tout ce que tu veux. Mais loolu noo ko mënee? Ngay taaj Momo si kanamu ñëpp. Nga koy xas nii. Pourquoi? Loolu moom dañoo ruus. Mais man da nga fàtte ni Momo moo ñu yar depuis toujours. Nga koy taaj si kanam ñëpp di ko naan en plus du doon ou quoi que ce soit. Loolu est-ce que am nga droit di ko def?
Faut appeler le chat par le chat. Wala yéen da ngeen fàtte ni yéen Momo man juruma ko, nañ ko fàtte.
Man loolu kenn fàttewu ko aussi.
Xam nañ.
Waaw, kon ñoom ñëpp sooy xool ci biir famille bi, durant tout ce temps là ñoom yëgoon nañ ko quoi, yëgoon nañu ko waa ji mère bi juru ko. Mais même bu ko mère bi juru tamit, seen papa ko jur. Lan mooy problème bi? Momo du benn nit ku ñu foree ci mbedd bi, seen papa ko jur ko, yéen a bokk deret. You know what I'm saying? Mun naa ne c'est la famille rek. Lan mooy problème bi? Non, mooy Sénégal daal. Yeah. Ñu xool fii. Pa Modou Mbaw nee na: "Oh sorry man, yaayu troisième épouse daa pànk." Non, mère bi kay, mère troisième épouse bi mayu leen dara. C'est que nag dafa am fulla nag, parce que bu seedaanee rek doomam du doon. Ah waaw, nee na fii lu xalaal warul am nëbboo ak suuf à mon avis. Si dëgg la, lépp loo xam ne dafa xalaal soxlawul nëbb. Yàlla bëggul lu xalaal nga koy nëbb. Bu fekkente ne takk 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 la boo xam ne Yàlla bëgg na ko, lan nga ciy nëbb? Parfaitement d'accord. Message bi, commentaire bi ma neex la. Mapenda Badiane nee na: "Imam bi, est-ce que wax nañ ko takk suuf? Xanaa imam bu naafeq." Non, moom kay saawaay mi ngi noonu. Nit ku mais ku am looy nëbb rek mooy def loolu quoi. Ba pare yow ngay imam, ngay wax ci diine wala ustaas, yow kii di takk suuf nga war ko motiver ne ko wax ko sa njaboot, nga koy confirmer ci takk suuf bi, muy fanaan fii di fanaan fële. Vraiment dafa doy waar. Benn ñu ñëw fii, Issa Cissé nee na cey alal safara ngi xaar ñu bari. Non, moom kay waxuma la safara rek.
Mais que tu Kanamu ñëpp, c'est moche.
Sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii. Sincèrement, mère bi man daf maa jaaxal quoi. Mère bi amul benn vergogne, amul lu muy ragal, amul lu muy tiit. Waaw, fii nag ma xool fii, il paraît fii gaan bi après dafa ñëw ci kër xaritam yi. Est-ce que du ay xaritam lañu? Je sais pas, parce que maîtriser gu ma série bi, deuxième épisode la. Moom dafa ñëw fii pour diis leen ko quoi, parce que affaire bi daf ko choqué quoi. Au fait, vraiment c'est un choc total.
Momo, lan moo xew? Momo, looy jooy yow tamit? Ii Momo, déedéet, arrête yow tamit. Xoolal, man maak ak sa sax ñu ngi doon ñëw seen kër léegi pour jaale si. Lan la? Momo, bul def ni yow tamit, s'il te plaît. Waa bébé, xoolal, noppil, fompal sa rongoñ ñi, bàyyi li ngay def yow tamit. Bu defee nii danga may jaaxal.
Ndella.
Ci déedéet Momo, waa kaay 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 kaay.
Njaboot gi tas ak saakeeku borom kër bul gaaw a guddee. Yow yaay wéeruwaay, yow yaay noflaay, yow yaay, yow yaay, yow yaay kiiraay, ah borom kër.
Bàyyi jooy yow tamit, s'il te plaît. Boo defee nii nan lay def?
C'est que ñoom ba léegi ñoom xamuñu lan la waa ji di jooy quoi. Xamuñu lan lay jooy.
Lay def instant Momo, xoolal, gis nga fi mu ne nii ñëpp a ñàkk, mais yow yaa ci gën a metti le ndax sa papa rek nga amoon. Mais nag waru def nii. Instant bi daf la waroon fekk nga toog seen biir kër, ndax sa xaritu papa yi bu ñu ñëwee fekk la fa, ndax ñoom yow lañu xam. Sa rakk yi boo defee nii nan la ñuy def? Momo, s'il te plaît, man instant nii eh Momo, s'il te plaît, bul def nii yow tamit.
Ndella, est-ce que xam nga tax ma ñëw fii?
S'il te Momo, s'il te plaît.
Ndella, est-ce que xam nga yow rek yaa ma dese?
Bul wax loolu, am nga sa yaay Aïda, sa rakk yi ñu ngi fi.
Bu ma waxati sa yaay Aïda.
Ah ouais, lu xew?
Non non non, bu ma ko waxati.
Momo, s'il te plaît bébé, bàyyi, xoolal nag, arrêté, bàyyi li ngay def.
C'est la première fois Aïda Ndiaye won ma ni du sama yaay.
Kon nag tey bu ñuy wax waxu miraas, sama war a taxaw dëggal sama bopp. Am naa doom bu góor, am naa doom bu jigéen. Li may def nii pour yéen la, loo leen foog? Li may def nii yëpp pour yéen la. Bu dee comprendre leen ko, xamu leen. Momo mi seetlu woo ko, papa fii, virement yi fii, signature fii, lépp moom. Te pourtant yow yaa ngi fi, doom bu góor nga di, doom bu góor nga.
Gis ngeen ni loolu lépp c'est de la jalousie, man. C'est que mère bi jalousie moo ko sonal quoi. Li père bi jël responsabilité di ko teg ci taawam, mooy taawam bu góor, c'est normal.
Nga waroon am Chaque fois, c'est Momo qu'on appelle, c'est lui qui part à la banque, c'est lui qui connaît tous les biens de ton père.
Elle est vraiment jalouse, man. Yes, affaire de jalousie la, jalousie moo ko sonal, bro. Jalousie kese moo ko yóbbee lii yëpp mu def nii, wujj bay wujjanteeg ay doomam, man. Yeah, man de wax dëgg Yàlla dama gis ni ba fa make sense sax parce que mooy taaw.
S'il te plaît, explique-moi lan moo xew ba mu jaral la nga nekk ci état bii nii.
Non, sama papa waruma nëbb. Man wax na wax lu ne, wax na ma ko ci àdduna, lu ne wax na ma ko ci àdduna. Tey jii mu bàyyi ba dëjëm ñëpp toog, Aïda Ndiaye naan man du ma doomu yoon. Pour lan? Ndax lan? Ndax lan? Ndee la xaalis wala miraas ndono? Parce que man li ma doon jóg di wax yëpp ay dénkaane yu ma sama papa waxoon la pour ma wax ko kese.
Yeah, sincèrement, secret boobu noonu mënoon na ko téye sax ba événement bi jàll sax, mu téye ko ci xolam, même bu fekkente ne xam na ne booy bi du dond, mu bañ ko ko wax quoi. Après ñoom seen biir ñoom xamante nañu, buñ ko ciy jox pourcentage, ñu jox ko pourcentage am boo xamante ne du yam ak yeneen xale yi quoi, mais ñu sàng sutura bi. Mais léegi famille yi amul sutura quoi.
Aïda Ndiaye won na la tey vrai visage am.
Famille yi gën a bon ñëpp, ñoom ñooy bokk seen ndey ak seen baay sax dañuy reyante chaque jour. Ñoo gën a bon ñëpp.
Waroon na xaar ba ngeen wéet yéen ñaar mu wax la ko. Waaye nag li mu def nii, man xam naa ni que ne am na lu muy lal ci suuf moo tax mu def ko. Aïda Ndiaye moo bon.
Et puis pas laay dëggal wax ji ah.
Xoolal ma loolu rek.
Pas laay dëggal wax ji ne ma sa papa ak sa yaay new ñu woon ci buum.
Hey, situation bu métti la, man, wax dëgg. Gisuma lu gën a métti.
Waaye nag xoolal moom, gis nga wax boobu ñu wax noonu du tere yow doom nga doon ci kër gi ba léegi. Xëy na nag tey li fi sa papa nekkul moo tax ñu sot sotoo la def la liñ la def nii, waaye jàppal ne que ni yow góor ga te gaynde dëgg ga. Gis nga liñ la wax nii, bul ko sax lijjanti ndax njëkkee woo ko fi te doo ko fi mujjee. Momo, Momo, xool ma fii, bàyyil fompal sa rongoñ yi. Sa papa gis nga lim la waxoon ca ba muy dund, yow continuer di ko jëfe. Liñ la wax ni bu mu tax tey nga changé. Xëy na nag àdduna moo leen jay ba tey ñu def lii ñu def, waaye lépp dinañ ko gis. Yow gënal jàpp say rakk rek, gën a taxaw sa taxawaayu démb, bul am dara lu la metti. Man saa yoo gestoo dinga ma gis sa ginnaaw.
Bay booy ba muy dundal njaboot, ñun benn lañu woon, benn lañu woon. Bul gaaw a sëggee, Yàlla bul gaaw a sëggee.
Yéeme la, yéeme la, situation bu yéeme la, man. God damn. Daal yenn waajur yi man jaaxal ngeen ma quoi, yéen vous êtes tellement irresponsable, bro. Doom nawle la quoi, respecté leen seen doom yi, ay nawle lañu. Mi ngi noonu sama gars yi, xam naa ni yéen seetaan ngeen ko, maa leen di ziar. Alien left, yow daa jeex rek nga ñëw. Ey sama waa ji Alien, yow kañ ngay teew heure? Yow sax yow xanaa sa heure moom moo xaw a doy waar quoi, borom Californie. Yow saabu live bi jeex rek ngay teew. Yéen fi bi tardé naa, mais ziar naa la, ziar naa la bu baax moo frère, kontaan naa ci yow. Ma Penda Badiane ne teg ci say doom ëllëg bu ñu màggee gisante bëggante, loolu moo tax mu xaraam. Si mi ngi noonu, mi ngi noonu, kenn xamul say doom mën nañu màgg gisante bëggante te duñu xam ne ay doom baay lañu. Waaw, li nga wax noonu lu am la. Ma Penda Badiane nee na ndeysaan yërëm naa ko nag, moom série yëpp lu metti rek lay dund. Waaw, soo leen di fàttaliku série bi gën a marqué nag sénégalais yi, su ma juumul fàtte naa nu mu tuddoon, waaye Soleil Levant ñoo ko génne woon. Mooy série boobu noonu mu doon incarné ni mu tuddati rek, doomu jiit la xaw ma ci biir gàlle bi, mère bi téye ko booy di ko bëgg a rey ci kër gi. Wax nga dëgg de, moom ay kii yu metti rek lay dund quoi. Waaw, ñu ñëw fii, Pa Modou Bo sa commentaire bi dafa rey, nee na non, père bi bëggut a gaañ moo tax waxu ko dara. Waaw, mais tamit magum jëmm la, magum jëmm la, magum jëmm la. Yow yaa def li ngay def kay, assumer rek. Yeah, parce que Coulibaly, le couple Ndella plus Momo, deux âmes perdues qui se complètent et malgré tout leur cœur pur reste avec eux.
Si, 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 absolument, absolument. Relation bu dope la nag, relation bu dope la. Yeah, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa gisoon ñëwoon pour indi ko. Xam naa ni série bi nag saraan ngeen ko ba pare quoi, you know what I'm saying? Xam naa ni saraan ngeen ko ba pare, mais mënuma ci chronique jour bu muy génn quoi, le lendemain rek laa ci mën a wax, ñëw pour analyser ko. Lii daal laa ci xalaat, lii daal laa ci xalaat. Vraiment, c'est une série vraiment intéressante sama gars yi. Man moom neex na ma quoi, neex na ma, surtout début bi ni mu demee nii moo ko fase ma yëpp ah, you know what I'm saying? Instant yi sax gëm naa ni série bi dina tax gars yi fàtte bete bete quoi. Yeah, gars yi dañoo aay quoi. Waaw, ma pende wax nga dëgg, tolof tolof la, tolof tolof maa ngi koy fàttaliku. Série waa série waa Soleil Levant boog laa bëgg wax. Waaw, série tolof tolof la woon. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon, ñëwoon pour partager ko ak yéen, you know what I'm saying? Ne leen mi ngi noonu daal, lii laa ci xalaat. J'espère que ni tamit li ma xalaat yéen loolu ngeen xalaat quoi ci épisode bii nii quoi, you know what I'm saying? Choumi TV di leen wax ne incha Allah dimanche sama gars yi, Choumi damay def live dimanche bii di ñëw. Am naa déjà une invitée, du ma leen ko présenté gum nag, mais damay bàyyi ba dimanche incha Allah ma présenté leen ko. Waaw, dimanche 17h45, sama premier numéro. Ah, sama premier numéro, concept bi mi ngi tudd Live avec Choumi. Noonu la tudd, Live avec Choumi. Maanaam yéen ñiy seetaan Choumi TV, yéen laay invité ngeen ñëw def interview en direct, appel vidéo face to face ci biir page bi. Mën naa jël plus de 8 ba 9 personnes, mais en ce moment benn rek laa amagum, mais incha Allah mooy sama premier numéro. Di leen jox rendez-vous dimanche 17h45. Dimanche damay faral di dugal vidéo, mais léegi su ma amee invité damay def live. Waaw, pour ñu waxtaanee rek ci actualité yi. Waaw, sujet bi nag du génn ci sujet yoo xamante ne, you know what I'm saying, ça se vit au Sénégal, les maux de la société sénégalaise, comme maanaam yenn jafe-jafe yi nga xamante ne yu film yi dafay am ci biir société bi, dañuy ñëw créer ci un débat, incha Allah waxtaanee ko. Sama premier numéro dimanche bii lay doon incha Allah 17h45. Toog leen xaar ko. Choumi sera en live avec sama invité. Jour bi dinaa leen ko présenter bu ñëwee, dinaa leen wax kan mooy invité bi. Waaw, numéro téléphone bee ngi nii ci fii ngeen di gis nii, lii mooy numéro WhatsApp bi. Képp koo xamante ne bëgg nga ma yónnee message sur WhatsApp, bëgg participer ci live Choumi, wala même boo bëggul participer ci live bi pour dugg ci direct bi, mën nga woote aussi ci numéro bi su ma nekkee ci live bi pour participer quoi, pour wax sa xalaat. Bu fekkente ne bëggoo feeñ, bëgg rek woote appel, numéro bee ngi noonu, mooy numéro WhatsApp bi. Waaw, fii ngeen may contacter sama gars yi su ngeen bëggee communiquer ak Choumi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon, ñëwoon pour partager ko ak yéen, you know what I'm saying? Di leen kontaanee lu bari doole, di leen remercier képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi rek. Choumi mi ngi leen remercier, kontaan naa. Waaw, kontaan naa bu baax. Mon ami nee na merci Choumi, j'espère que ton rhume va mieux. Waaw, gëm naa ne incha Allah dina tane. Gënoon na metti nii sax, ah, gënoon na metti nii, soj bu metti moo ma sonal meen. Waaw, parce que Coulibaly nee na merci Choumi, kontaan naa, kontaan naa sama gars yi, kontaan naa, kontaan naa ci yéen. Waaw, incha Allah di leen jox rendez-vous demain, pas demain, demain wala non, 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 pas demain quoi, dimanche, dimanche incha Allah di leen jox rendez-vous ci live bi 17h45. Suba série Fassé ma sûrement dimanche lay génn, lundi laa ciy mën a def analyse quoi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon, you know what I'm saying? J'espère que ni sama live bi tey tane na, neex na leen, you know what I'm saying? Balaa ngeen di génn ci live bi, maa leen di ñaan sama gars yi ngeen bëtal ma bouton j'aime bi bu fekkente ne jotoo leen ko def. Waaw, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, you know what I'm saying? Di leen ñaanal jàmm ak salaam daal, di leen jox rendez-vous incha Allah ba dimanche 17h45. Waaw, di leen wax ni peace and love sama gars yi.